De safo ku jamaat burom kati duniya. Ta no manya watiri ni yeti ko goro, parce que nana son bukani goro de lako. Ja siñoyli kati Kanilai, kati Foni, burom koko man ku lopule konde jo koko de nagi ubinoli. Mati ko sumay kep. Comme mane jamaate kanim. E jamaate nana sane may ko sumay kep. Def naga na ko femo. Man konde won ko sumay. Ja wala mo no manya e jamaate burom di duniya. Ja siñoyli fan. Ñam ko jike vidéo san konde boñom. Vidéo sosu de tey. Siñoyli koko man ku lopule konde nak ubino. Kun na jat bimo ku fim. Yomi ko sumay kata jamaato. Yono manjami. Janjam. Yimma a jamaato jamaat jat e dinkare dinkare e neto net ba yomi jat Casamance. Imma man ko seke burom kat ka kito kunum e sukey. Tanjenya joja rinto wala burom panuna kena. Parce que futi e pumben e bejeri e manje teremi. Unage pumben e jejo. Bana sene longi rek de buje buje wala u ket u keket u simaya de simaya. Isuke goro goro. Isuke goro goro. Jimanja mati kam man kane e jamaate u pangen yo, u pangen yo, u jo yeke e ke ring ba neremi. E gororu ka goro kati mumel. Mumel anangun ta soflo. Mumel anangun ta sof ji ito manji juma. Parce que bukana la ko goro goro. Jaat fu ñëpp furi di fang fang. Mati jaat nan juk bi si ñaali ku puru jaat. E jow komun dif le nga fate sung e yo. U sung yok si jon, u sung yok yok, aw jaat war la ko jaat. Manu sanke, manu ting ba sung abi a jak. Mati aw mbik e yej, mati ko sumay. E jamaate jito. Anno sa banam mu jaat ito manu goro. Ana may ka sanke, jiko mani wonko. Allo, Mamadou? Waaw, Mamadou, waa, xaaral ma jël la live, ah. Ok. Du dégloo nga sama première vidéo bi, lu ma ci waxoon, comme que loolu nga bëgg a participer, go ahead. Xaaral ma kii la. Mamadou, waaw, waxal, ñu ngi lay dégg. Mamadou? Allo? Baal leen ma, dafa am ko bëgg a wax. Ok, Mamadou, yaa may dégg, ah? Waa, xaar ma jël la, xaar ma jël la antenne. Ok, waxal, ñu ngi lay dégg. Allo? Allo, Mamadou? Yow, maa lay dégg.
Allo?
Oui.
Allo?
Oui, Mamadou, ñu ngi lay dégg, waxal. Connection. Xaale dafa am benn taalibe Sëñ Tuubaa bu bëgg a wax ak waa Gambie. Moo tax ma dellu si waat ci live. Mamadou, xam naa sa connexion la, léegi boo kiyee woote la, ñu ngi lay dégg. Fu mu nekk dafa doy waar. Tey boo xoolee tey Kanilai lu fay am tey Fooñi, dëkk bi ñëpp génn tey ngir dox jàmm, di ñaan jàmm. Bon, daf nit ñi dañoo sës. Parce que bu ñu toogee ñi naan ñun jàmm lañu bëgg suñu dëkk tey, ba Yàlla may ñu jàmm tey, nañu kon ne jàmm googu. Mais jóg ku ci nekk yaa ngi dox fitna, jël ko jëmale ko ci benn group of people. Mais Gambia, Joolaay kese moom ñu ko. Donc duñu jóg nag jël seen bopp yëpp, jël seen fit yëpp, seen bët teg ko ci Joolaay. Gambia ñëpp ko moom. Donc Joolaay xañ ñu la nguur. Joolaay maire yi fa nekk di dund seen dund, ña fa nekk di béy seen béy, xañ ñu la nguur. Yow nguur nga bëgg, am nga ko. Nguur day dajale, du xaajoon. May leen.
J'ai pas compris ton message. Da nga bind 6 AM.
Waaw. Karafa di saafi. Allo, Princess. Yeah. Dama nekk live, bu dee dafa am kàddu bu mu ci bëgg a sànni pour affaire déggoo bi ak yooyu, comme que gis nga li happen, pour ma jël la live, maa ngi live Facebook. Yes. Non, mun naa ko def, moo kii dugal ma la live, mun naa la dugal live. Boo ci amee li nga ci wax. Yeah. Yeah. Nga ne? Yeah, lu am actuellement, population Foni dañoo génn, ñu ngi marche, bëgg carrément soldat yi leen fa tegal nañ fa jógee. You know, ñoom nañ leen may jàmm. Yeah, ma wax la ko, we are en direct, yes. Léegi maa def antenne. Waaw, mun wootal ci bii, waaw. Wootal ci beneen bi, nga mën a génn dugg. Ok. Karafa ni saafi. Wane ni ka sanke nak roru ña, parce que ni sanke sanke ne dama wax sama vidéo pare, mu am ay kilifa yu woote ne dañu, il faut que ma delluwaat live pour ñu mun a parti, ñu am lu ñu war a wax tamit. Ñoom affaire bi yëg nañ ko. So moo tax ma dellusiwaat live pour di wax ak yéen tamit. Allo? Jinte di saafu, kalafa ñom de saafu faŋ faŋ. Ko bukan ku wanke, ko ne noke ni man ku sanken. Ko man ka sanke wami de jaay. Allo, Princess, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ok, yaa ngi live, maa lay wax lu xew, ah.
Waaw.
Ok, Princess, actuellement dama duggoon sànq live, you know, pour wax lu xew ci actuellement Gambia. So Princess, pour te dire que Gambie, depuis après élection yi ba léegi, bu président Jammeh wàccee ci jàmm, mu sauver population bi, ba léegi jàmm nekkul di am Gambia. So affaire bi dafa dem on and on, first of all dañu dugg ci affaire tribalism, jóge ci tribalism léegi. Tey population Foni, mooy Foni Casamance bu Gambie, maire yi, paa yi, xale yi ndaw yi, ñëpp a génn dox def marche, parce que dañu indi ay soldats teg leen foofu nag ci ñoom. Ñu jël indi ay soldats teg leen, di leen xatal, bundu xatal. Paa yi nag am maire dañu ne ñoom duñu palais, ñoom duñu président, ñoom ay citoyen gambien lañu. Ñoom mus ñu am benn problème ak nguur. Lan moo tax léegi ñëw di leen bundu xatal seen dëkk, waaye seen jàmm gu ñu am? Léegi jàmm googu la ñu bëgg nit ñi may leen. Moo tax ñu jóg tey di marche ne nañu génnee seeni soldats yi foofu, nañu génnee ECOWAS bi leen tegal, nañ leen may seen jàmm, parce que ñoom comfortable luñu, nekkuñu à l'aise. Yaa ngi dégg? Yàgg nañu di jooytu loolu nag, tey nag ñoo décidé génn sans gànnaay, ñuy def seen marche. Ñun Joolaa, ndaxte booy dox jàmm, suñu jigéen yi, suñu yaay yi, seen leket dañoo di dëpp, di tëgg ngir jàmm. Yoo xam nga ko, ndaxte nekkoon nga Casamance. Cosaan la. So loolu nag, kiy dox jàmm te yoru gànnaay, jékki-jékki militaire di tirer seen kaw, ñi ngi tirer ci kaw population bi. Déjà am na ñu jot a gaañ, jot naa ay photo yu bari, ay vidéo, ñu ngi ni ñu ma yónnee sànq. Ñi ngi yóbbu gars yi di leen évacuer, ñi di leen yóbbu hôpital. Militaire tamit gaañu nañ ci. Parce que lu ma xam ci marche, soldat warul tirer ci ay population, Princess. Actuellement coono googu moo nekk ci waa Casamance Foni. Parce que comme li ma lancé naa message ci première dame bu Gambie, ma xam ne jigéen foo ko fekk day dajale ay njaboot, day uuf.
Jigéen di xaajuloo. Donc situation dem na agsi fii. Man en tant que reine de la paix, dama ne First Lady, première dame bi, lii mission am la, liggéeyam la, na jóg dajale di population bu Sénégambia, na ñëpp doon benn. Liggéey Gambia moo ñu tax a jóg, du xaaj-xaajloo. Donc doo leen toog ci nguur gi, beneen pop xeet di sonn te def ñu leen dara, ñeneen xeet di ci noos. Loolu dafa nekkul lii da jëmale dëkk kanam. Tribalisme day jeexal dëkk, princesse. Tribalisme du liy defar ak dëkk. Tey bu ñu dem tey bay marche, tey ay soldats di tirer ci kaw population, donc ñun fu ñu jëm? Loolu moo nekk tey sama communication bu tey. Ñu lay dégg.
Ok, man maa ngi lay remercier waat encore une fois bi nga ma joxee opportunité ma ñëwaat di wax en live ci Kajumaat Diaspora. Li ma bëgg a wax rek, bu fekkente ne li nga ma expliquer nii loolu moo xew. Man je veux savoir qu'est-ce qu'ils leur ont dit. Par exemple, c'est qui qui a amené des, kan moo andi soldats yi ci Fooñi?
Mooy ministre des informations, Mai Fatty. Moom mooy doxal loolu yëpp, yes.
Ministre de l'information.
Waaw, Mai Fatty.
Ñoom am nañu ministre des forces armées wala ministre de la défense wala?
Am nañu loolu yëpp, mais am nañu loolu, am nañ ko, mais benn nit mooy joxe ay ordre, mooy Mai Fatty. Kooku moo am problème moom ak joolaa yi. Kooku moom moo jóg am problème ak boppam ak joolaa yi, moom mooy indi problème gi nii Gambie. Mais Mai Fatty.
Moom góor la, jigéen? Mai Fatty.
Man, voilà, góor la. Man tur bi ci boppam dama defe noon jigéen, ndeke góor la, Mai Fatty boobu.
Ok, Mai Fatty moom ministre de lan la? L'information?
Yes.
Télécommunication.
Yeah, Minister of Information, yes.
Mais comment se fait-il que ministre de la communication di superviser ministre de la défense wala ministre des forces armées wala ministre de l'intérieur? Loolu naka la mën a nekkee?
Loolu moo, yes, loolu moo jaaxal ñëpp, loolu moo jaaxal ñëpp. Loolu moo mooy ministre, mooy intérieur ministre, mooy ministre de l'intérieur, voilà, mooy ministre de l'intérieur moom.
Moom mooy ministre de l'intérieur.
Yeah, mooy ministre de l'intérieur.
Ok, ministre de l'intérieur ay policier la yónnee wala ay militaire?
Moom daal
ministre de l'intérieur, ah.
Ah, moom lépp lay def. Gis nga, princesse, dafa nekk li nga xamante ne moom respecté lu sa poste. Xam nga nit, ah, boo ñëwee ci nguur, yow benn doo président, nga am rancune bu nekk si yow, nga ñëw bokk ci nguur gi, nga bëgg a fayantoo, dangay yàq der président bi, dangay yàqal président bépp liggéey foofu. Loolu moo am actuellement ni Mai Fatty dafa am rancune moom ci joolaa yi. Les rancune boobu moom ak personnellement président Jammeh la, du population joolaa yi.
Moom lan la, moom Mai Fatty?
Soose la.
Olof?
Soose la, yes.
Ok.
Yeah.
Lenn de xam naa ko man ci sama xel bu tuuti ak sama xam-xam bu gàtt. Militaire warul tirer ci peuple parce que ils sont là pour défendre le peuple.
C'est ça.
Amul benn militaire bu sensé boo xamante ne xam na devoir am professionnel di jël arme di ko jëmale ci peuple.
Population.
Surtout que danga ma wax ne ñii dañuy manifester sans arme.
Sans arme. Sans arme.
Dañuy dox noonu librement sans arme, juste pour demander que militaires yi ñu fa yónnee Ñu wax leen pour lan la, wala ñu jëlee leen fa.
nañ fa jóge. C'est ça.
Militaires yi pour lan la? Comment se fait-il que ñu jël choisir benn place rek yónnee fa ay militaires?
Loolu moo jaaxal ñëpp, princesse, pour te dire que paa yi lu ñu wax dafa leer, ñu ne ñoom bu ñuy indi militaire ñëw ñu sa waxtaan. Nga dëkk boo nekk am na chef de village, chef de village ci nguur gi dañ koy respecté. Mais bu ñuy indi seeni militaire, ñooñu sa waxtaan ak chef de village yi. Ñoom dañoo jël seen doole ñëw teg seen li ñuy teg. Donc des fois teg nañ seeni armée, seeni militaire, waa population bi gën a nekk am xel, ñu jóg ak jekk ak taranga, ñu ne comme que ñun waxuñu ñoom lii ñuy indi, donc ñu leen def suñu marche, nañ fi jëlee seeni soldat ak jàmm. Ki nga xamante ne mi ngi dox yoru arme, yoru gànnaay, kooku jàmm la jóg. Lu gën a, princesse, lu gën a doy waar mooy ñun suñu yaay yi, ñun joolaa, suñu yaay yi ba ñu sumeekoo yor seen leket di dëpp, di dóor, di tëgg ne jàmm, parce que yow xam nga Casamance, ñun jàmm bu ñu koy dox suñu leket dañoo dëpp ne na jàmm am. Donc bu ñu nee ba génnee noonu, nga xam ne ñi jàmm la ñuy dox. Lan la soldat di tirer ci kaw population? Ba pare Mai Fatty, Gambia ñaata région moo fa nekk? Fooñi kese du Gambia. Lan moo tax problème moom mu nekk Fooñi?
Léegi Fooñi, ñan ñoo nekk Fooñi? Ay joolaa kese?
Fooñi joolaa la, dëkk joolaa la. Te xoolal, dafa jaxasoo de, du joolaa kese de. Ndax boo nee Fooñi, xam nga nit jigéen fu ne lay jógee. Boo nee Fooñi, ñëpp a fa dëkk.
Joolaa beeg olof beeg soose bi, ñëpp a nga fa.
Ok.
Boo nee Fooñi, ñëpp a fa dëkk. Waaye léegi moom problème moom lan moo tax moom Mai Fatty targetom mu nekk Fooñi kese? Est-ce que kooku dafa jóg pour jàppale Adama Barrow liggéey dëkk bi? Déedéet. Kooku dafa jóg pour ruiner tur Adama Barrow, parce que moom du président. Moom dafa am rancune boppam bu muy tekkeer, te ni muy fajee xolom mu ngi koy fajee ci anam yi ñaaw. Parce que xam nga lan la? Ay njabootam newuñu Gambia, ay njabootam newuñu Gambia. Dafa xam ne moom
Fu njabootam nekk moom?
Njabootam ñeneen ñaa ngi Sénégal, ñeneen ñaa ngi France.
Ok.
Kooku ay njabootam ñeneen, kooku dafa ñëw jaxase Gambie, xeet yëpp la jaxase. Ba pare mi ngi toog def lu ko neex. Adama Barrow boo ko xoolee amul sax lu muy wax. Yaa ngi dégg?
Man de li ma mën a wax mooy bu fekkente ne Adama Barrow président la bu Gambie, man beneen question avant may intervenir. Est-ce que militaires yooyu, c'est des militaires gambiens ou c'est des militaires de la communauté économique, xaw ma naka lañ koy waxee, CEDEAO?
Sénégal am ñi ne parce que dañu ma yónnee d'après vidéo bi ak information bu mu la texte noonu, militaire sénégalais yi bokk nañ ci ñu ci gaañ. Yeah.
Kon militaire sénégalais yi ñu ngi ci ànd ak ay militaire Gambie.
Waaw.
Gambien foofu ci biir Fooñi.
Ci biir Fooñi, waaw.
Te ñoom ñoo tiré ci population bi. Est-ce que am nañu preuve dañu tiré ay bal?
Waaw, dañu tiré ay bal. Dañu tiré ay bal, vidéo yaa ngi nii. Ay bal ci boppam lañu tiré.
Ah, loolu de kenn masu koo gis ci àddina.
Billaahi.
Loolu day jëf ju ñaaw la. Parce que defe naa ne CEDEAO am nañu rôle boo xamante ne kenn ñëpp a ngi koy rafetlu ci àddina bi, mooy façon bi ñu def de façon pacifique, ñëw def intervention avec la complicité de la France. Ñu ñëw fexe ba Yaya Jammeh dem ci jàmm. Deret tuuruwul, bakkan rotul.
Billaahi.
Je vois mal comment se fait-il que après son Éviction ba mu dem génn Gambie, bàyyi présidence, le président élu, ñuy target xeetam.
départ.
Parce que Afrique lu fi yàqu rek, affaire tribal moom moo koy yàq. Guerre interreligieuse, guerre interethnique, loolu africain yi war nañ ko daw bu baax a baax, ndaxte Sénégal ak Gambie, Sénégal bi lay wax, amul benn région, benn kër booy dugg te beneen xeet newu fa. Ndaxte jigéen ñi dañuy sëyante te duñu target ne du ma sëyeeg sama ku dul sama waaso, du ma sëyeeg suma ku dul sama xeet. Li rafet nag mooy ginnaaw Yaya Jammeh dem na ci jàmm, ñu jéem a woote rassemblement, woote booloo, defar seen dëkk. Defe naa ne loolu moo gën a rafet que ñuy jéem a ciblé ay xeetam, di leen xooñoñal, di leen, nu mu tuddati?
Di leen di noot.
Di leen harceler. Waaw, parce que loolu c'est du harcèlement. Nit koo xamante ne dund na pendant des années, masul gis militaire ci zone am, mu yeewu fu mu yëkkati tànkam gis militaire, loolu tamit du rassurer kenn.
Non, non, du tout.
Waaw, du rassurer kenn. Donc man li may woote di ko woo Mai Fatty moom nga xamante ne moom mooy ministre de l'intérieur, na professionnel, def li nga xamante ne mooy rôle am. Dañu ko teg ministre, je crois, pour qu'il soit, qu'il essaie, qu'il défende les intérêts du peuple gambien et non le contraire. Te quand on dit peuple gambien, seetuñu ndax ki pël la, seetuñu ndax ki joolaa la, ki soose la wala ki wolof la. Gambie benn peuple lañu, ñépp a fa originaire. Ku ci nekk am nga foo jógee, te ku ci nekk tamit xam nga fa nga jógee.
Te muy dëgg.
Li gën mooy ñu defar ko mu rafet. Te ñooñu ñu tiire ci seen kaw, man maa ngi koy ñaawlu. Te war nañu def de telle sorte que communauté internationale bi xam ne problème yi Gambie jeexul, ndaxte dañu yaakaaroon ne le principal problème c'était Yaya Jammeh. Mais quand il s'agit de règlement de compte, il faut que la communauté internationale quand même soit avisée, ñu xam kan mooy responsable de quoi au cas où mu dégénéré. Parce que situation yu mel nii ci la toujours yenn militaires yi di porox ndoolu, daa di def coup d'état. Ndaxte Yaya Jammeh bi muy jël présidence bi ci Jawara, noonu la demee woon affaire yi. Ñoom dañu demoon xaw ma ban intervention ci CEDEAO, xaw ma dellu si, ñu war leen a fay seeni prime, fayuñu leen ko, ñuy manifester. Ci loolu la musiba boobu jóge woon. Donc il faut mieux que ñu Demee noonu, ndaxte actuellement nii nguuru Adama Barrow, c'est pas bien assis.
Non.
Donc ce qu'il doit faire, c'est appeler à l'unité, faire en sorte que tout Gambien se sente chez soi, ñu defante jàmm, waxante jàmm, Sénégal bi jëm kanam. Man de loolu laa xam.
Mais moom la lépp, moom la ñëpp bëgg, moom la ñëpp bëgg, princesse, parce que gis nga, actuellement nii, man li ma wax rek dafa leer. Man foogoon naa ne bépp Gambien, Sénégambien tey lu ñu gën a mën a concentré mooy nañu def le tout, parce que comme dañu ne woon président Jammeh mooy problème bi, moom dem na. Soo lan mooy tax nag président Jammeh dem na pare, problème la amutoon Gambie léegi mi am Gambie léegi, nit ñi entre nit ak nit dañuy reyante léegi, ethnie ba pare. Lu gën a bon mooy tur Adama Barrow la ñuy jéem a salir, parce que président bi amul problème, mais Mai Fatty bu mu bootoo ci tur Adama Barrow di régler compte am personnel, pare jëmale ko ci benn xeet, parce que tamit.
Mais buy régler problème am, na dem Guinée équatoriale.
Exactly, man loolu laa wax.
Ou bien qu'il le fasse venir en tant que ministre de l'Intérieur, na ko jéem a, na ko convoqué wala mu déposer une plainte contre lui buy régler problème am. Mais ñi nga xamante ne doonuñu ci dara, ces femmes là qu'on voit toutes nues di yore seen leket di woote jàmm, xam nga ne jaaxle nañu, ndaxte nag ci laay profiter sax pour woowaale première dame bi, wax ko ne ko.
Fatoumata Barrow.
Comment?
Fatoumata Barrow.
Fatoumata Barrow. Donc la première dame Fatoumata Barrow.
de la Gambie.
Ñu ngi koy oo di ko wax ne na wax ak jëkkëram qu'elle l'interpelle ou bien que le peuple demande à Adama Barrow lui-même d'intervenir, parce que ñu xam lan moo waral lii, lan moo waral harcèlement bi, ndaxte jigéen ju nekk de jaboot nga, nga jur ak nga bañ a jur. Jigéen ju nekk jaboot nga, te jigéen ju nekk dafa censé protéger famille am. Te actuellement nii lii Yàlla def mu ñoom ñu nekk foofu toog ci place bi, war nañ ko rafetal ba mu rafet, ndaxte ëllëg moom toujours bu jot day am. Que ñu fekke ko, que ñu wuute ko, il y aura des gens qui vont parler, li tubaab wax la postérité, et il faut laisser même une bonne image à la postérité. Ndaxte foofu kenn du fa sax nekk buur ba faw. Suñu Borom moo joxe nguur te moo koy xañee. Te Adama Barrow su xoolee parcours am dina xam ne dara prédisposé wu ko woon que mu nekk président Gambie. Donc bu ko Yàlla dogalee, na ko rafetal, moom moo gën. Na ko rafetal mooy na fexe ba affaire tribalisme, guerre interethnique, ay affaire histoire interethnique, interreligieuse, ñu dindi ko ci ay ci nu mu tuddati, ci peuple Sénégal bi, parce que du jur jàmm. Waaw, nous sommes une société multiculturelle, multiethnique, pluriethnique sax je dirais. Donc nañu fexe def de telle sorte que ñépp nekk ci jàmm comme niñ ko doon defante. Njaayeen bi di tooñ njóobeen bi, nu mu tuddati bi, jaxate bi di tooñ jeng bi. Ku nekk di wax sa morom loo xamante ne boo ko waxee nit normalement te doo kalam mu mer, nga di ko ko wax te du am sañ-sañu mer. Nañu defaraat jikko yi, defaraat suñu toogaay, jàmmante ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal réew mi. Loolu mooy jëmale réew kanam.
Loolu de koy jëmale réew ko, parce que Adama Barrow, comme ni ko challenge naa ko, nee naa carrément il est temps mu génn, parce que affaire yi ba muy am boobu ba léegi président Adama Barrow mënu génn sa taxaw pour wax ak population am, xamal leen maay seen baay, yéen ñëpp laa uuf, mënu ko. Donc loolu déjà indi na confusion, parce que ku nekk xamatoo foo taxaw. Dama ni la barki démb benn jigéen balant la benn xale soose attaqué ne ko ñoo moom réew mi. Ana soose ak di xeex a balant?
Rafetul de.
Ñu naan ko ñoo moom réew mi léegi, bu fi wax daa ñoo moom réew. Ma ne ko yow foo moom réew? Yow réew bu ngay tiitaroo su tubaabee ko moomagum, yow moomagoo réew.
Waaw.
Ñun lu ñu war a mànkoo xeex mooy ñu moomal suñu bopp suñu réew, di manipuler suñu réew comme niñ ko bëggee. Yow réew ba ngeen ne yaa ko moom sa moomoo ko, ndax tubaabee ko moom sa loxo. Mais man dama xamul idée bu dof bii bu con bi ñun fan lañ ko jëlee.
Rafetul de.
Maa leen ñun dañoo libre. Ñun Aline Sitoé Diatta daf ñoo free, Soundiata Keita free nañu, Samori Touré free nañu, Serigne Touba free nañu. Ñun ba tey mun ñu yeewu.
Yeewu jot na de.
Dafa jot, dafa jot. Tey suñu maire yi bu ñu demee ba génn tey yor seen leket di ñaan jàmm, Ñun xale yi bu ñuy yeewu nag, jóg jéem a xool li ñuy arranger problème bi entre ñun, ñu moom suñuy réew, suñu bopp. Too bad. Too bad.
Ah, man de li ma lay wax, Queen, mooy am nga mission. Am nga mission te il faut que ngay def sensibilisation, wane ni ñii, société sénégambienne, c'est une société pluriethnique. Joola, Mandeng, mooy soose yi, balant yi, wolof yi, pël yi, ñépp a ngi foofu. Ak ñi nga xamante ne ay minorité ethnique lañ leen di woowee, mooy ñu nga xamante ne ñoo gën a tuuti en nombre.
Yep.
Donc ñooñu ñépp lañu war a woo, wax leen ne leen fii xaajalante Joola ak soose xaju fi.
Xaju fi.
Xaajalante soose ak wolof xaju fi. Xaajalante pël ak soose xaju fi. Jàmm rek moo fi war a nekk. Te loolu moo war a nekk, te loolu tamit moo war a nekk yow sa mission. Lii ngay def nii, tu en profites pour faire des messages, faire de la sensibilisation pour que xale boobu tey nga ne xale soose la ñëw song famille balant bi ne ko dëkk bi ñoo ko moom léegi. Kooku loolu moom musiba kese lay jur.
Musiba kese la.
Ndaxte dëkk bi kenn moomu ko. Soose yi moomuñu Sénégambie, wolof yi moomuñu Sénégambie, tukulóor yi moomuñu ko, mooy alpulaar yi, pël yi moomuñu Sénégambie. Sénégambie benn région la boo xamante ne moom la ñu doon woowee li ñuy wax ne l'empire du Gaabu. Mooy ce qui constitue actuellement, defe naa, la Guinée-Bissau, le Sénégal, la Gambie et une partie du Mali. Defe naa ne loolu moo doon l'empire du Gaabu, nekkoon benn kii bu société traditionnelle bu dëgër. Te xeet ya fa nekkoon yépp dañoo nekkoon ci jàmm.
Xoolal rek.
Di bañ tamit ku leen noot, di bañ ku leen moom.
Loolu la.
La ñu xamoon. Tubaab bi nag du ñëw jël équerre am ak compas am, tracé ay frontières, population yi di ko nangu, ndaxte képp ku yeewoo Sénégal am nga mbokk Gambie, képp ku yeewoo Gambie am nga mbokk Sénégal. Donc li gën a rafet mooy ñu rafetal ko rek. Man de rafetal rek laay wax.
Mais loolu lañu bëgg. Rafetal gi. Rafetal gi moom lañ te xoolal princesse, lu ci gën a neex mooy ñii soose yi di naan ñoom moom Gambie, président bi du soose, président bi tukulóor, te déggoo benn tukulóor bu taxaw naan xeet bi taxawel nii, xeet bi taxawel nii. Man dama ne xanaa ñoom tukulóor du ñu gën a civilisé Gambie, Sénégambie yépp, ndaxte président bi Adama Barrow tukulóor la di. Tukulóor 100%. Ay jabaram yépp ay pël lañu. Kooku taxaw ne, kooku sax musul taxaw di wax affaire ethnicisme. Musul taxaw, président Adama Barrow moom musul taxaw wax affaire ethnicisme. Entourage ba ñoo ko di takkal. Mooy Mai Fatty ñëw taxaw indi tribalism bi. Te loolu moom Mai Fatty du suivre conséquences yi. Adama Barrow lay utiliser, parce que bu ñu nee qui est le président de la Gambie, Adama Barrow la ñuy wax. Mai Fatty kenn xamu ko. Du dara. Du dara. Mun nañ ko fa génnee postam, teg fa keneen léegi nii. Mais président Adama Barrow vote moo ko fay génnee, vote. Donc Mai Fatty du dara ci Gambie. Mun na jël armée bi di jaay doole, di jaay fit fit, mais xoolal, doole amu ko. Na def ndànk. Armée gi la jël mbubboo ko pa def lu ko neex ci Gambia, mais moomul Gambie.
L'armée, c'est la force du peuple.
Te xoolal lu gën a métti, armée bi ay doomu ñan la? Armée bi doomu Sénégambia lañu. Population doomu Sénégambia. Léegi lan moo tax moom muy utiliser entre Sénégambia ak Sénégambie di leen manipuler? Soldat nañu yeewu, parce que Mai Fatty mii du dara. Parce que ku mu yebal ne la demal tirer say nit, yow soldat bi Sénégambien nga, population bi Sénégambien lañu tamit. Léegi ñi ngi jaxase entre ñun Sénégambie ak Sénégal, borom tenue bi ak civil ñuy xeex. Bu baax suñu ñun ñooy jeexal suñu bopp. Tubaab bi ñëw nangu suñu réew. Mai Fatty ci loolu la taxaw, ci loolu la jublu, ci loolu la jublu.
Loolu de du lu rafet moom.
Du lu rafet dara. Dangay waaru.
Du lu rafet de.
Allo, Jenaba. Princesse, déglu, am na ku dugg. Jenaba, ok, waxal, ñu ngi lay dégg.
Man de li ngeen seen wax bi moom laa bëgg a contribute, ma yokka tuuti. Parce que man dama xam, man dama defoon ne Gambia, Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Parce que soo ngorootee Sénégalais nga ngorooti Gambien, dafa mel ni benn ndey bi nga ngorooti. Ñëpp benn lañ. So lu tax ba toujours Dañoo wax ne soldaar yi ga Sénégal yi ñoo sut Gambien. Ndax nit ñi amatuñu xalaat wala deret dara dawatuñu ci seen yaram? Ndax nit ñi xalaatatuñu ne ñun benn lañu, benn deret bi lañu? Politique warut ñu reyante ni ay ganaar.
Waxati ko, dëgg bu leer nañ.
Nit ñi nañu delloo seen xel, bañ a toppa ñi nga xam ne alal lañu jiital ci seen xel. Mai Fatty, Adama Barrow, Ousainou Darboe, alal lañu teg ci seen xel. Tubaab yi dañ leen wax ne reyante leen, ñu may leen xaalis.
Mais loolu bu ñu ñëwee wax ko ci dëkk ne leen reyante leen, ñu may leen xaalis.
Ñu may leen xaalis, fan lañu ko dee, fan lañu ko bugg a yëkkatiyee? Kii Fooñi. Fooñi fi ñu ko bugg a yëkkatiyee nag, na gaay Fooñi bañ. Ñu teg suuf. Ñu téye seen kayit yi wone ne buggatuñu fitina fii nii te bugguñu soldaar fii nii. Suñu leen sutee, adduna bi yépp gis ko, su fekkente ne dëgga mooy dox, dëgga boobu dina taxaw. Dee benn la, ku Yàlla wax ne tey dinga dee, dinga dee. Ku Yàlla wax ne ëllëg ngay dee, ngay dee. Nit ñi dañu sonna si loxo Macky Sall, Adama Barrow, Ousainou Darboe, na nit ñi bàyyi lu ñu nekkee. Parce que lu ñu nekkee léegi dafa ëppa. Fooñi mënuñoo nokki, mënuñoo nelaw. Talatuñu dara. Seen garden yi ñu doon liggéey sax ñemewuñu koo demal. Ngir Yàlla ñaan naa Adama gestu nit ñi, mu xam ne su fekkente ne dafa wax ne Yàlla daf ko dénka réew mi, na gestu nit ñi, mu xam ne moo leen uuf ñoom ñëpp. Li ñu nekk di doxal nekkut lu feya, nekkut lu nekk dëgga. Ba pare mbooloom koo xam ne yow soldaar nga, bul toppa sa sago. Te li nga nekk di def, nga xam ne ëllëg du añ wante lu mot di seede la. Ñi nga def noonu, ëllëg Yàlla mun na leen a tooñ de.
Lu leer nañ.
Kon doomi Aadama bu nekk sooy def nga xalaat ne ëllëg lu du añ wante lu mot di seede la.
Dëgg la.
Fooñi dañu sonna since bu Adama Barrow toogee ba bés ni ki tey. Xanaa Fooñi rek moo nekk si Gambia? Xanaa Gambia amuñu benn réew bu dul Fooñi? Koo puus su demee ba sës si maraaj bi, wallahi boo ko mbokkee dina feyeeku.
Loolu dëgg la.
Parce que amatul lu moo def. Joolaa dañu mun a muñ de. Yow dangaa seet jigéen boo xam ne oddu piis, nga dem di jënd banta jimpes. Boo demee ba foofu nga jënd sa banta ba pare, feeñu la dara, ndax sa piis ku kii naka doomi nangamtaan bii nii nga sol. Kooku tamit feyeeku, mu ne ko man nga, mu ne ko yow yaa nekk doomi nangamtaan. Kooku jóg mu buur àdduna dal di wax ne filmé leen, def leen film bi, ma wax ne dafa saaga soose yi. Lu clear, soo buggee ma yónni la audio bi nga déglu ko.
Gis naa boobu, gis naa boobu. Loolu moom, Jeynaba, loolu moom wax nañ ci pare. Gis naa boobu yëpp, parce que jot naa vidéo yëpp. Lu gën a moom la Princesse Fabienne wax. Princesse Fabienne wax na wax ba pare.
Léegi
nee na Princesse Fabienne wax na boobu moom.
Soose yi dañu foog ne ñoom suñu taalee fitna, fitna boobu ñoom ñoo mun ñi ñoo tooñ. Xeet bu nekk tooñ nañ leen. Wante maa ngi wax ne lu jot mu jot, lu jotul nag jotul. Léegi fu mu nekk nii, su fekkente ne man maa nekk waa APRC wala waa fu ne mbooloom loo xam ne bañ nañ ko, te ma nekk doomi réew mi war koo def, dinaa ko def, ma seet lan lañ caa def.
Suñu ko defee, na APRC manko ni ñoom, gannaaw groupe la ñoo demee. APRC tamit jóg nekk ak groupe. Tajang ñu yàkkal leen nekk benn.
Jeynaba, sa
Te munatu koo muñ.
Jeynaba, sa wax rafet na.
Munatu koo muñ.
Jeynaba, sa wax rafet na trop. Yaa dégg na, sa wax rafet na. Léegi déglu Princess Fabienne, moom dina ci tontu. Ok, thank you very much, Jeynaba. Princess.
Waaw.
Yeah, kii lu muy wax comme, xam nga tamit xol bee fees. Yaa ngi dégg lu mu wax noonu, comme li ñu nekk di wax rek, ci moom la participer, ndaxte waxam rafet na. Nee na ñëpp nañu mànkoo doon benn. Mànkoo moom la ñëpp di woote depuis bu ñu commencé, mànkoo rek, you know, parce que man li ma gëm, comme li ñu waxante woon rek, dëkk njiit day dajale, njiit du wàññi askanam. Parce que njiit bi wàññi askanam, kooku looy njiit? Sa askan boo leen wàññi bañ jeex, kan ngay jiite? Yow kan ngay jiite ci dëkk? You know, so fu mu nekk, comme ni wax dëkk, waa Fooñi sonn nañu dëgg-dëgg. Parce que dafa mel ni que te Princess, li ñuy commencé moo gën a garaaw. Li ñuy commencé dafa garaaw. Nu mu garaawee mooy bu fekkente ne bépp président bu jiite nga jóge ci benn xeet, maanaam dañuy bëgg a won nit ñi léegi xeet bi bu wàccee rek na ngeen ko topp. Loolu la ñuy bëgg a commencé. Te loolu fu ñu ko commencé, comme li nga wax rek, ethnicisme du nas, day wàññi. Ethnicisme mooy jeexal dëkk, mooy virus bu gën a gaaw jeexal dëkk ci àddina. Te ñun Sénégambia mus ñu ko expérience depuis ci jamono ñoom De Gaulle, jamonoy Senghor, ñun mus ñu xam loolu. Soo dama amul lu tax ñu développé ba agsi fii nag, ethnicisme mu ngi ñëw, dañuy destroy, dañuy tasaare.
Man de loolu lu ndaw li ma ciy wax rek mooy c'est les gens faibles qui font la culture de l'ethnicisme et du tribalisme. Nit ñu nga xamante ne dañu faible mooy nit ñi nga xamante ne amuñu confiance ci seen
seen bopp. Yes.
Amuñu benn assurance, ils peuvent rien faire. Ñooñu ñooy jéem a diviser, parce que man je vois mal benn gouvernement buy, non, je ne crois pas que ne gouvernement wu Adama Barrow loolu lay def promotion quand même. Parce que bu fekkente ne ku falu, xeet bu falu rek, yow yaay def lu la neex, romb nit dóor ko pes ne ko joolaa bu bon bi.
Billahi.
Ñun soose yi ñoo moom dëkk bi léegi. Loolu moom je crois que ne ki ko def nekkul nit boo xamante ne am na maturité. Nekkul tamit nit boo xamante ne ànd na ak xelam matul, xelam doyul quoi. Li ma bëgg a wax mooy loolu gisuma benn nit bu responsable ku ñu takkal ndombo tànk ku ñeme fës, à part Macky Sall mi def loolu ci affaire Alpulaar yi fële Sénégal. Je vois mal benn nit boo xamante ne da ngay ñëw di jéem a instituer loolu ci sa dëkk. Gisuma ko. Te s'il s'agit actuellement du ministre de l'Intérieur, yaakaaruma tamit que ne moom ñeme na fësal loolu, def ko vindictement, jël ay militaires yóbbu leen ci benn parti kese Banjul, di wone ne fii fieful Yaya Jammeh la, léegi je vais les harceler, bàyyi fa ay militaires ñu di leen surveiller, di def ay rapport ci ñoom. Je ne crois pas que ne ministre de l'Intérieur ñeme naa def loolu de son propre chef.
Loolu de, loolu actuellement loolu la fay.
Partie d'un gouvernement, donc je ne crois pas que ne war na mën a jël, quel que soit nag ndombo tubayam lu mu dëgër dëgër ak taxawaayam ak poñ bu mu am ci président bi, mayu ko mu di ko def, parce que la communauté internationale est là, les observateurs sont là, te nit ñi seen bët témoin mën nga ko tere lu nekk lu dul xool.
Xool.
Remarqué ne lii am na, noté ko. Waaw, donc il doit faire très attention. Def benn message bu rassembleur boo xamante ne day woote à l'unité, wane ne soose yi nekkuñu au pouvoir, puisque Adama Barrow n'est pas soose. Donc kon gouvernement bi, xaw ma kan mooy seen premier ministre, man xaw ma ko parce que j'ai pas toute l'information, mais tout ce que je sais mooy que quel que soit nature ñi nga xam ne premier ministre beeg président beeg président de l'Assemblée nationale ak ku mu mënti doon, amul kenn ci ñoom ku am droit def promotion tribalisme.
Tribalism. Loolu may doon, Princess, xaaral ñu ji dugal Mamadou. Dafa bëgg a dugal, mooy taalibe Sëñ Touba. Allo Mamadou, allo.
Mamadou, Princess, Mamadou dafa bëgg a wax, mais connexion am mooy déconné, après na woote waat. Àggalil.
Waaw, li ma wax noonu rek mooy li ma wax, au risque de ma répéter, mooy amul kenn, benn membre gouvernement bi koo xamante ne war ngaa taxaw vindiquement di revendiquer tribalisme ci Sénégal bi. Parce que ça va jamais prospérer. Ndaxte pël bi du day tooñ séeréer bi tout le temps, joolaa bi même chose, day tooñ séeréer bi, séeréer bi di tooñ joolaa bi, wolof bi même chose. Donc je vois mal que kenn ci ñoom di jël risque yi taxaw ne soose yi ñoom ñoo nekk au pouvoir, alors que c'est pas le cas. Ce sont pas les Mandingues qui sont au pouvoir.
Gambie amul vice-président, amaguñu premier ministre, amaguñu vice-président.
Ok, quelle que soit la force du ministre de l'Intérieur, je crois que s'il est professionnel, son rôle, c'est de protéger les populations.
La population.
Xool les zones de tension, mu fexe ba teg leen ci sécurité. Waxtaan ak ñoom surtout, parce que tamit mënuloo jël rek, xëy rek parachuter ay militaires ci benn zone te waxuloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci chef-lieu yooyu, xam population yi, xam lan moo fay xew, nga waxtaanuloo ak ñoom, seetuloo leen, consulter woo leen, yëgaloo leen tamit lan moo tax nga def lii nga def.
Te muy dëgg, te muy dëgg.
C'est vraiment aberrant, doy na waar daal.
Doy na waar trop, Princess. Princess, sa participation rafet na, xam naa population bi yëpp ñu ngi lay dégg te kontaan nañ trop sa participation. Fu mu ne ni xeex bi, comme ni ma wax rek, ñoom ñoo ko bokk, ndaxte njiit nga bi nga xamante ne yow dajale moo la tax a jóg. You know, so man comme que en tant que Couronne de la Paix di jóg pour taxaw di xeex pour sama population tout le temps, damay soxla ay nit yi mel ni yow. Te tamit xeex bi ñun ñëpp ko bokk, incha Allah. Maa ngi xamal sama population Sénégambia yëpp, I always gonna stand for you. Te tamit comme li ma wax rek, maa ngi challenge président Adama Barrow ak the First Lady of the Gambia. Ñoom ñooy the father and the mother of the Senegambia. First Lady Fatoumata Barrow, man la reine de la paix again, maa lay jox message bi: jógal uuf sa njaboot. It's time for you to take a move to unite the Senegambia, not to divide them. Parce que góor lu mu mun, jigéen mën na la ko raw. That's who I believe the First Lady should stand. First Lady, dangay jóg dajale àddina bi, mais doo nangu lii wàññi sa askan. Donc as a First Lady, man maa lay challenge nga jóg wàcc ci terrain de Senegambia, nga unite the Senegambia, ufal sa njaboot. You, Fatoumata Barrow, the First Lady of the Gambia. Thank you very much for listening. Maa lay sant bu baax a baax. Princess, yow maa lay sant bu baax a baax sa participation si sama programme bi, Kujamat People in the Diaspora. Man Binta Kujabi, la reine de la paix. Thank you so much. Peace must remain in the Gambia.
Ça fait toujours plaisir, ça fait toujours plaisir.
Thank you.
Merci beaucoup. Au revoir.
Thank you.